Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sàkkoon ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma dikkal la ay yoon yoo xam ne nga xam ne day listixaar man koo ràññee. Waaw, yooyu day xaj na boo toppee ci sama firin yu ci bari indi naa ko, waaye teewul sa sàkku seef loole dinañ ci def suñ kemtalaay kàttan. Xanaa nag ñu njëkke ko ci ku doon listixaar sëy, gént yi nga xam ne day tegtale ak juboo, day tegtale ak déggoo. Xañ na mënuñoo wax lépp rek, waaye dana la ci jukkil ay lim yoo xam ne mën na laa dimbali ci yu baree baree bari yuñ la waxul. Listixaar nag mooy seet rek mbir laata nga ca dugg ak mbir moom mën a doon. Loolu nag day tax doo ci am mbetteel, doo ci amit rëccu. Moo tax ñu wax ne maa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara. Maanaam kuy def loo dugg rek xool ko bu baax a baax, dana tax doo ci am mbetteel, doo ci am naqar. Seet nag dafa bari ay yoon. Listixaar nag yoon la woo xam ne moom ñaare lu ci gën a bari dalay dikke ci gént. Nim lay dikke ci gént nag, benn ñu wax la nga dégg, wala ñu misaal la ko ci ay jëmmi doomi aadama, wala ñu misaal la ko ci ay jëmmi bahima, wala ñu misaal la ko sax ci ay jamaadaat wala al ashiya. Ay jamaadaat mooy ay chose. Sëy nag bari na yoon ñu ciy seete. Am na ñoo xam ne calcul lañ koy defee, waaye ñaare nag calcul bi listixaar bi da ko gën a wér. Loolu yi ñuy tuddee gisaane suuf it da ko gën a wér. Ñun nag danañ def ñaar yëpp, danañ def listixaar, danañ def seetu ramli. Yooyu ñaare ci wàllu seet li ko ci gën a wér bariwut. Kon nag bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy. Sëy nag buñ koy wax, benn ku góor ki mooy xool ku jigéen ki, wala ku jigéen ki di xool ku góor ki laata moo dugg ci moom. Mag ñi nag luñ farataal la lool, ndax li ñuy tudde gaaf dafa am ni mu amee ci jigéen, noonu la amee ci góor. Am na ci li tax ñu koy gën a xool ci jigéen nag, ndax jigéen ci boppam góor a ko war a yor. Moo tax Alxuraan wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, te ñaare day boole, Yàlla day boole seen wërsëg. Kon nag déggoo gi ak ànd gi da cee baax. Yooyu nag di ci am ñoo xam ne da ci am takk falu, ñoo xam ne takk folli ko, am ñoo xam ne ku leen takk doo jug ci ak wéradi, ci ñoo xam ne dañuy teeñ ji. Noonu it dina am ci góor ñi. Moo tax xool ko bu baax am na solo. Maam fekkoon na nag dangay listixaar lu sëy, nga gént ñaar ñu ànd toog cib lal, loolu dana tegtale ak déggoo ak juboo. Sëy boobu yable na. Bu fekkoon na koy listixaar ba tey nga gént dugg ci néeg bu sedd, sëy bu noppale la, maanaam boo ci duggee daal da nga noppalu, moom it am na ak déggoo. Bu fekkoon ne da nga doon listixaar sëy nga gént de wommat aw fas, moom it soxna su lay déggal la. Bu fekkoon ne jëkkër lay, jëkkër ju lay déggal la. Aw fas moom ñaare day tegtale borom daraja, day tegtale borom daraja ci gént. Borom daraja nag paaka ñaari bor la. Bu fekkoon ne dangay listixaar ba tey lu mel ne ab sëy, nga gént ab gàtt, nga gént ab gàtt, moom day tegtale soxna su lewet. Bu doon gàtt bu góor yi day tegtale jëkkër ju lewet ju am njariñ, ndax am gàtt mooy xar, xar ak bëy, waaye xar laa ci jublu. Xar dafa bokk ci jur yu gën a barkeel, yu gën a lewet. Moo tax ñaare buñ la ko wanee ci gént rek, loolu da koy tegtale. Kon da ngay listixaar see nag nga gént ginaar guy bóof. Ginaar yi luñ taamulu ci gént, day tegtale soxna su am wërsëg ak njaboot. Bu doon dangay listixaar sëy nga gént ñu boot la, Dañ lay xamal ne ku lay dimbali la, ku lay taawu la, moom it baax na. Ngu noon listixaar it sëy, nga gént gis tool bu naat, nga gént gis tool bu naat bu yaatu, moom it day tegtale borom wërsëg, day tegtale borom daraja. Bu noon listixaar nag ab sëy, nga gént ñu fal la dara, loolu ak yëkkatiku la, tekkiwul na dañ lay fal dara sax, waaye boo ko takkee, maanaam loolu ñuy tuddee takk falu, maanaam sa situation day daal di soppiku, soppiku gaaw a gaaw. Bu fekkoon ne dangay listixaar say gént ñu lay ubbil ay bunt boo dugg jàll ca beneen, loole ak ubbeeku la, ñoo xam ne boo leen yoree say mbir yépp day ubbeeku, day dox. Bu fekkoon ne dangay listixaar lu mel ne sëy, nga gént ku lay peñe wala nga gént ku ñuy peñe, loolu it jaaxle buy dañ la. Nañu ne ci ay jafe-jafe yoo xam ne waxtu wuñ amee jëkkër wala waxtu wuñ amee soxna, seen jafe-jafe yooyu day mel ni Yàlla da koy seppi sànni fële. Kuy listixaar sëy nga gént ñu tegal la photo yi nga toog ca, loolu it noflaay la. Noonu amee am na ci jigéen ñoo xam ne ku leen yor sab coono day jeex, dangay noppalu. Noonu la amee ci góor ñi yoo xam ne jëkkër yoo xam ne boo leen yoree Yàlla dalay noppal. Moo tax ak déggoo dafa am solo lool. Bu dee ko listixaar sëy nga géntal nekk lal bu yaatu, lal it day tegtale daraja, day tegtale daraja. Moom it lu màndarga mu baax la ci ab sëy. Kuy listixaar sëy gént am pitax, am pitax it day tegtale soxna su sàmm, soxna su sàmm boppam, ndax pitax ci boppam du njaalo. Kuy listixaar sëy nga gént kër gu egg, loolu it ak defaru la, moom it boo ko takkee say mbir yépp day daal di baax, lépp loola jafe woon dalay daal di yomb. Kuy listixaar sëy nga gént ay picc yu sab, loolu it mbégte la lay tegtale, dañ nga xam ne boo ko takkee doo ko rëccu, mbégte lay tegtale. Ay sabi picc moom xibaar bu neex lay tegtale. Bu nu koy listixaar sëy nga gént nag ñu lay raxasal say tànk, wala nga gént ko ñu raxasal say tànk, loolu it dañuy xamal ne boo ci duggee coono buy jeex la. Yii yëpp ay tegtal la yoo xam ne day firndeel màndarga mu baax ci sëy, bu fekkoon na ko xam ne da koy day listixaar wala bëgg ñu listixaaral ko. Kon ak déggoo day am ci ñaari diggante. Lool nag Yàlla koy binde doomu aadama, te ñu bare bari seetlu nañ ko ci yaari ànd, te tamit lu ama am la, ñu bàyyi ci suñ xel bu baax. Kon mbokk mi, buñ dikkaatee incha Allah ci beneen yoon, danañ la indil ay lenn ci ay tegtal yoo xam ne day tegtale listixaar, ay gént listixaar yoo xam ne bu dee ab sëy, sëy boobu amul ak déggo incha Allah. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal.